مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, yiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool taane ko wér. Ñu ngi ziyaare Sëñ Abul Baraka, jëwriñ kër Cheikh Mouhamadul Fadel. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi ànd ak yéen seen émission bii di Kàddu Daara yi. Tey nag ñu ñëwoon fet si daara yi soxna Mominatou Mbacke bin Cheikhul Khadim, ci njiitul soxna maa Xawa Mbacke moom Serigne Bassirou moom Serigne Fallou, mu nekk fii ci Daarul Quddus di fi def liggéey bu am solo. Mooy daara joo xam ne ay jigéen ñoom ñoo fi nekk di jàng alquran, di ko fi mokkale, di ko fi taree, di jàng xam-xam, waaye ñu di leen yar yarub diine ci ak taalube. Moom lañ seetsi woon tey jii. Incha Allah xam naa dañuy jàll ci biir bu soobee Yàlla, won leen image yi nga xam ne moom lañ jëlee ci biir daara ji ci kanam, incha Allah.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآياتنا.
Ok mbokk yi, ni nga ko gisee, ñoo ngi ci daara yi soxna Mominatou Mbacke bin Cheikhul Khadim, ci njiitul soxna maa Xawa Mbacke moom sëñ Basirum sëñ Fàllu. Ñi ngi nii nag jàkkaarloo ak kenn ci ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi di jàngale xale yu jigéen yi nga xam ne ñoom ñooy jàng fii ci daara ji, di soxna Maam Faty Niang. Xam naa dañ koy jox mu ñëwoon ñu ci programme yi nga xam ne moom lañ teg xale yi ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci daara ji, incha Allah. Soxna Maam Faty, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di rafetlu teewaay bi bu baax a baax, di am solo gi mu am. Daara ji nag ñoo ngi jug njël 5 heures du matin, yeewu sept, wàcc 7 heures. Suñ wàccee, xale yi dañuy dallu ba 8 heures et demi, ñu yeewu ndekki. Bu ko defee suñ paree borosu, su 10 heures nag jotee ñu commencé waat liggéey bi ba 13 heures. Bu ñu wàccee 13 heures aussi, day fekk añ bi noppi, xale yi daal di añ, julli, tëdd dallu ba 3 heures et demi ñu duggaat classe. Suñ duggaatee tamit wàcc 18 heures et demi. Su ko defee diggante boobu nag ci lañuy lekk seen goûter yeeg yooyu noonu bañ julli timis ba pare, ñu commencé waat ak ñoom ci njàngum marax mi. Su ko defee suñ noddeegee rek ñu daal di arrêté liggéey bi bu fajar ak jàmm.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Maam Faty, ci programme bu am solo boobu nga xam ne programme bu riche la, macha Allah. Waaye day ñëw nag ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy dund ci njàngale mi, incha Allah. Ñu ko baaxoo daara moom daa nekk jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel ci biir njàng mi.
Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, xam naa li ci gën a bari mooy jàngal xale bi ba muy waaj a sotti, ay waajuram jël si ko di saytu ne njàng mi dafa xaw a yeex wala dafa war a dem école. Ci.
Ci xale boo xam ne danga koo jàngal ba am ci moom yaakaar muy waaj a mokkal. Mais daal dañuy gis ne toujours parents yi dañuy profité njàngum xale bi pour mu dem école ak yooyu noonu. Loolu daal moom xam naa ci li ñuy jànkonteel ci lu ju bari ci la bokk, waaw.
Macha Allah. Waaw, loolu moom ñun sëñ daara yëpp ñoo commencé di dundandoo yàkkamte goo xam ne parents yi dañ koy faral di yàkkamte xale yi, waaye loolu nag jàpp naa ne moom ak ñàkk xam la daal. Waaye xale boo xam ne macha Allah am nañ ci moom yaakaar, war naa mën alxuraan. Li sëñ bi waxoon ne am doom man ko ba taxaw ba mokkal alxuraan te defoo ko, jël loxoom bu dóor ko ci suuf ne suuf si amul lu ko fi jar. Yaakaar naa loolu parent bi ne war na koy bàyyi xel. Xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga ñëw ci kàddu yu mujj yi nga xam ne moom ngay tëjee incha Allah. Cant.
Di sant bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu teewaay bi, comme di leen ñaanal Yàlla suñ borom yokk xeewal li, defal leen tawféex, ñaanal daara ji bu baax a baax, liñ ci yéene yépp Yàlla mottali ñu ko, bi mu bokk ci daara yi gën ci daara yi ba pare al résultat yi gën a kawe yu kawe kawe ci daraja alxuraan karim. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi jàkkaarloog Serigne Cheikh Mbacke, bokk ci sëñ daara yi nga xam ne ñoom ñooy taxawu liggéey bi ànd koog soxna Ma Xawa. Xam naa dañ koy jox kàddu gi incha Allah, bu ko defee mu ñëwal ñu ci taxawaayu daara ji ak ñoom sëñ daara yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji, ni ñuy taxawoo xale yi ak jafe-jafe yoo xam ne xañ na nemmeeku na ko ci seen diggante ak xale yi ak seen diggante ak parents d'élèves yi incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général de Mouride, yàlla na Yàlla yàggal ko fi suñ kanam ca woyofal yan bi ko Yàlla yan ci yoonu Serigne Touba bi. Ginnaaw bi ñu ko ñaanalee ba pare, ñi ngi ñaanal Serigne Abo Mbacke, xalifa Sëñ Fallu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla woyofal yan bi ci kawam. Di ñaanal njiitu daara ji di soxna Maawa Mbacke, Yàlla gën koo dëgëral, gën koo dimbali, bàyyi mbébétam àgg ci liggéeyal alxuraan. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ba tàbbi ci ñu jéem a tàbbi ci programme daara ji ak lu aju ci wàllu daara ji ak njàng mi ak njàngale mi yu mel noonu. Daara ji nag doon na daara joo xam jamono ji doontu daara ju ndaw, ndax ba mu sosoo ba léegi mi ngi bëgg a yàgg, te li fi mokkale ci alxuraan ci ay xale léegi mu takku. Riwaay bi ñu fiy jàng nag mooy riwaayu Xafs. Comme que alxuraan bëri na ay riwaay yoo xam nii ñu ngi koy jàng, waaye nag riwaay bi nga xam nii ñaari riwaay yi gën a siiw fii ci Sénégal mooy Xafs ak Wars. Waaye fii nag Xafs lañ fiy jàngale, ndax Xafs dafa doon riwaay boo xam ni xaw naa woyof, te fii daara jigéen la, te jigéen daanaka booy jëflante ak moom ak woyofal da ciy baax. Waaye mu doon riwaay boo xam ni riwaay bu woyof la ci njàng, riwaay bu neexee jàng la, surtout ci jigéen. Daara yi nag bu ñu nee daara faaw danañ wax ni programme, wala bu ñu nee njàng tamit danañ wax ni programme. Programme nag mënut a ñàkk ci mbirum àdduna sax, rawatina ak mbirum yoo xam ni dafa jëm ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Programme boobu nag dañuy def ni ñun daara ji kat suñ jàngee ñetti waxtu, noppalu ñetti waxtu yi ci tege. Comme misaal bi tey jii ci 10 heures, 10 heures lañ fekk ñu dugg ci ko di ko jàngale 10 heures. Bu 13 heures jotee dañuy dallu, bu 4 heures jotee 16 heures ñu jógaat, bu jógaatee bu 19 heures dañu dalluwaat. Am na lu ñuy wax marax daan ko jàng, waaye daanaka une heure temps lañ koy jàng. Foofu jamono yooyu bind lañ fay jàng, nga xam ni bind boobu moom lañ war a tari fajar gi. Fajar bu ñu jugaatee jàngaat ñetti waxtu ba 7 heures ñu daal dem dallu jiwaat ba 10 heures. Bu ñu nee daara nag dañuy am tudde am lu ñu am ay xalqa ci biir, ñu naa ko classe. Xalqa bu ne maanaam mi ngi toll ci 20 personnes, 20 personnes yoo xam ne nii maanaam mooy xalqa bi nga xam ni ci la xalqa bi tënku. Suñ demoon ba yëg ni ma ba tey maanaam matut, maanaam buñ amaatee ay kii tamit dañ koy dolliwaat, renforcer ko mu daal di mat sëkk comme ni mu war a doon. Loolu bokk na ci programme bi ba tey. Am na ñu fi nekk ci ay sëñ daara, bu sa fekkee ay sëñ daara yu jigéen, ay jàngalekat yu jigéen a ngi fi, am na yoo xam ne yu góor la. Su fekkee ñu góor ñi ñu ngi toll ci ñeent, ba tey jigéen ñi yaakaar naa tamit danañ toll ci ñett wala ñeent. Waaw, loolu bokk na ci li nga xam ni moom la daara ji ëmb daal ak yu mel noonu.
Su fekkee nag wàllu ay jafe-jafe la ak yu mel noonu, am na jafe-jafe yoo xam ne moom daara moo ko làmboo. Nga xam ni am na loo xam ni moom du jag mukk, daara moo ko làmboo. Waaye jamono yooyu ñu toll, chaque jour rek da ngay góorgóorlu rek, bañ a bàyyeeku, bañ a yokkat ci liggéey bi, xam ne Yàlla ngay liggéeyal. La daara nag, yenn saa yi nga daje xale boo xam ne neex na xel, xale bu naqare xel mën ngaa daje ak moom, mën ngaa daje xale bu daj bañ ba nangoo jàng, mën ngaa daje xale boo xam ne tamit nanguwu ko. Loolu Yàlla moo bind noonu doomu aadama, bind noonu àdduna. Kon nag waaye lu ci ne rek, yow yaay dawal sa compréhension ak sa expérience boo xam ne nii da nga ko jëfandikoo ci biir daara ji, ba nga xam ni yow la ngay sàkku da nga ci mën a am ndam. Te incha Allah ci doo ci benn jafe-jafe mën nga ko ci bañ a am sa digganteeg ki ngay jàngal, sa digganteeg ay waajuram. Ndax loolu da ciy jar a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax alxuraan am na ci ñoo xam ñi ngi jàngalu alxuraan seeni doom, waaye mosuñoo jaar daara. Waaye ñàkk jaar daara googu nag, yow yaay comparaison, yaay defal compréhension da xam ne ñii kat may jàngal seeni doom bëgg nañ alxuraan, waaye xamuñ yoon wi jaar ba am ko. Waaye su fekkee ki nga xam ne nii ay waajuram jaar nañ ci daara, jàng alxuraan, jaar fi ñu war a jaar ba agsi, kooku nag lépp loo xam ne nii ab xaleem mi ngi koy jàngante ci njàng alxuraan, dana comprendre ne lii kat njàng alxuraan moo ko woote, njàngu alxuraan lii la laaj. Waaw, lu mel noonu moom ñu ngi koy bàyyi xel chaque jour rek, ñun jàngalekat yi nekk ci biir daara ji. Chaque jour tamit borom daara ji nga xam ne mooy soxna Maawa mi ñu koy dénk, di ñu ko fàttali bu baax a baax a baax, ndax doomu aadama matut. Ndax dañ ne fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ab jullit mënut a ñàkk ñuy fàttalante, ndax fàttali googu mooy jariñ ci seen biir. Waaw, ndax lim ñuy jiite jiite chaque jour rek mi ngi fàttali lu mel noonu, dañuy fàttali fi jamono toll, dañuy fàttali jamono yi jàngal alxuraan ni mu jafee ci réew mii ñu toll muy Sénégal. Loolu yëpp mi ñu koy fàttali ko, di ñuy fàttali maanaam ndogal yi ci maanaam ak danse yi maanaam yëpp ñu ngi koy fàttali. Ba tey nag jàngalekat bépp bu jàngalekat mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ba nga xam ni di ñaan Yàlla ñu mucc ci ndogal yoo xam ne nii bépp ndogal boo xam ne mën naa daal diggante kay jàng ak kay jàngale ak parent d'élève ba nga xam nii moo jël doomam yóbbu ko ci daara ji. Yooyu yëpp ñu jëflante jëflante bu rafet ba nga xam ne nii bu ñu noppee rek ñëpp ni alhamdulilah rabbil alamin. Barakalla. Li ñuy tëjee nag mooy ginnaaw loolu rek, maanaam li wax ji daanaka day làmboo daara yëpp. Képp koo xam ne ab jàngalekat nga rek, di ab sëñ daara, nekk ci daara di jàngale, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax, di la sant bu baax, di la ñaanal tamit. Ba tey di continuer waat di ñaanal bépp jàngalekat bu nekk ci biir daara ji rek, Yàlla defal la nga am tawféex, am ndam ci li ngay wut. Di ñaan bépp donga bu nekk ci biir daara ji di sàkku xam-xam, Yàlla defal la nga am xam-xam, doon magum lislaam. Di ñaan tamit bépp parent boo xam ne nii indi nga sa doom ci daara ji, lan ko fi la taxoon nga indi ko fi muy ab yar wala njàngum diine ak lu mën a doon, ñi ngi ñaan Yàlla nga gis ci lu kawe sa njort. Di ñaanal soxna Maawo mi nga xam ne nii tamit bokk na ci li waral lii wala nga ñu ma waral lii, ginnaaw bu Yàlla dogalee sabab bii ci moom la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral ko, gën koo taxawal, gën koo yokku ak wér, gën koo defal gudd fan, ba nga xam ne nii lépp lu mu yittewoo ci njàngum alxuraan ak lépp loo xam ne nii bëgg na koo liggéeyal alxuraan rek, Yàlla dëgëral ko ba mu man ko ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla def barke Xaadim Rasuul. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh, macha Allah, ci kàddu yi am solo yi, programme bi leer na, doxalinu daara ji leer na, macha Allah. Jafe-jafe yi ni nga ko waxee itam, moom alxuraan naka jekk ñoo ànd, waaye naka jekk itam macha Allah, lu ne fa mu nekkoon ma nga fa ba léegi. Waaye résultat yi ngeen am ci daara ji itam tubaarkàlla, loolu lépp ñi ngi ñaan suñu borom mu yokk ko, waaye sàmm leen, aar leen, sàmm soxna si ba li ngeen yéene ci xale yi lépp suñu borom defal leen ko.
Kii mooy bureau bi, kii mooy secrétaire bi, soxna Ami. Moom tam bi daara ji ubbee ba am 2 at la fi ñëw. Boobu ba léegi mu ngi fi ak ñun, am na 8 at ci daara ji. Moom moo yor lépp lu aju ci bureau bi, wàllu inscription yeeg li ñuy dox diggante daara ji parents yi, lépp ci loxoom la nekk. Soxna Ami Ndiaye la tudd.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen dalal jàmm ci daara soxna Mominatou Bintou Cheikh Khadim, di rafetlu seen teewaay bu baax, di leen ubbi suñuy bunt tamit bu baax ci daara ji. Fii la ñuy defee inscription bi, fii la ñuy joxee mensualité yi. Ku bëgg tamit leeral ci daara ji tamit, boo fi ñëwee incha Allah dinañ la leeral lépp incha Allah. Deen woo yéen ñëpp ci daara soxna Mominatou Bintou Cheikh Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngeen ko gisee, gis ngeen ne ñu ngi fii ci daara yi soxna Mominatou Mbacke bintu Cheikhul Khadim, ci njiital soxna Ma Awa Mbacke moom sëñ Basiirum sëñ Fàllu. Présenté nañ leen daara ji, gis ngeen ko, Gis ngeen, macha Allah, tari ba am solo bi nga xam ne xale yi tari nañ ko ak kàddu yi nga xam ne ñooy enseignants yi jàngale ci daara ji, leeral nañ programme bi yëpp. Kon nag li ci des mooy ñu ànd ak soxna si rek, incha Allah, mu ñëw ak ñun ci lenn ci histoire daara ji ak lenn ci programme bi ak yéene ji nga xam ne am na ko ci daara yi soxna Mominatou Mbacké bin Cheikhul Khadim. Kon soxna si, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, dañ lay jox kàddu gi nga ñëw ñun ci loolu, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi dellu nuyoo bi bu baax ak ziar bi, ñu jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba eggale naal yi mu yéene liggéey Serigne Touba. Ginnaaw loolu nag, dañuy sant subhanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba mi tax ñu tal ko, di sant nag suñu ñaari wayjur bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ñaanal Cheikh Abul Baraka mi fi toogal Cheikh Modou Fadal, Yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu matal liggéeyu Serigne Fallou bi yëpp, dañu ànd ko ak moom ak Cheikhul Khadim.
Ok, jërëjëf soxna si ci nuyoo bu am solo boobu ak ñaan yi nga xam ne taftal nga ko ci yëpp. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu nangu ko. Kon xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy nga defal ñu histoire historique gu daara ji, daara ji kañ la sosu ak jaar-jaar yi mu jaar ba ak si fii ci jamono ji ñu toll, incha Allah.
Waaw sëñ bi, daara ji ñu ngi ko sosoon le 6 février 2013. Li taxoon ñu sos ko itam mooy ginnaaw bu ñu suñu Borom bindee, def ñu ay jullit di ay murit, Yàlla defal ñu tawfeex, ñu bokk ci taalibe Serigne Touba yi, ñu tudd di tudd Serigne bi. Suñuy wayjur taxawuñu ba ñu mokk Alxuraanul Karim. Ci biir loolu nag, ginnaaw bu ma sante sama wayjur, dinaa sant sama nijaay ju baax ci man, muy Serigne Xaadim Ñang, borom daara Naylul Maram Touba Afé. Moom moo ma taxawu, daanaka mën naa wax ne moo ma taxawu ci lépp. Ma nekkoon daara Adja Binta Thiaw Parcelle, moom moo ma fa yóbbu woon. Foofu laa jànge alxuraan ba mokkal ko. Bi ma ñibbisee itam, sama wayjur yëkkati ma, tegaat ma ci ay loxo moom Sëñ Xaadim moom, ma ànd ak moom di liggéeyal suñu Boroom foofu. Bi ñu demee nag am fa ay ab diir, def nañ fa diirub 7 at, nekk ca kër ga di ànd ak moom ci liggéey suñu Borom bi. Bi ñu demee ba am 7 at nag foofu ca Parcelle, bi ñuy ñibbisi Touba, bi ñu ñëwee ba agsi, moom mu sañ ci tuxal si daaraam Afe, ñu ñëw Touba nekk fi ci këram ci Ndaamaatu. Ñu am yëg-yëgu nag, gis na daal war nañoo liggéey, te liggéey bi waruñu ci jiital lu dul Alxuraanul Karim, ngir njukkale ko Serigne Touba, waaye liggéeyale ko sëñ bi, ndax ginnaaw daf ñoo defal loo xam ne mënuñu ko, mënuluñ ko suñu bopp. Te jàpp nañ ne, wala boog mën nañu wax ne sax xam nañ ne nit defalu Serigne Touba lu ko gënal Alxuraanul Karim. Ñu fas yéene féeti foofu ci yar ndaw ñi, jigéen ñi, waaye di leen jàng alxuraan, di njukkale ko Serigne Touba, jaamoo ko Yàlla. Ci bi ñu amee xalaat boobu nag, ñu waxtaan ceeg moom. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Xaadim, suñu sëriñ boobu, mu kontaan ci lool, sawar ci, taxaw ci itam taxawaay bu rafet, ndax booba fekk na booba këram lañ la ñuy jox ñu def ko daara. Te kër googu, wax dëgg Yàlla, këram la goo xam ne gu mu fonkoon la, façon yéene bu noppee mu defar ko ba mel ni war a mel. Waaye alxuraan jaral ko nag mu muñ lépp, jox ñu këram, te Yàlla rek tax, jàppale ñu nag, taxawuñu ci côté yépp ba bisu tey bii. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu Boroom, liggéeyam ak taxawaayam ak yéenam ci Alxuraanu Karim, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na ko Yàlla fay, barkeel njabootam dañu fekk lépp barke Alxuraanu Karim. Loolu moo waral ñu ubbi daara ji. 2013 nag lañ ko ubbi woon, boobaak léegi def na 10 at ci ren. Macha Allah, ñu ngi koy sante suñu Boroom. Boobaak léegi nag li fi jot a jaar ci ay résultats bari na torop, ñu koy sante Yàlla bu baax a baax, incha Allah.
Ok, jërëjëf soxna si, macha Allah, ci jaar-jaar yu am solo yooyu ni nga ko waxee, doomu jullit waaye di taalibe Sëriñ Tuubaa, rawatina di sëtub Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne moom bindal na Sëriñ Tuubaa 40 kaamil. Yaakaar naa ko laa xarwa mu mokkal Alquranul Karim, waaye mu di ko jàngale. Tubaarkàlla, day mel ni kon day ñëw nag léegi ci barab bi nga xam ne fi nga nekk, kañ ngeen ñëw fii, ak itam boobu ba léegi résultat yi nga xam ne jot na fee jaar, bu mënee xam daara ji ñaata élève la, xam itam ñaata ñoo fa mokkal boobu léegi itam, ñu dugalaale ko ci biir laaj bi, incha Allah.
Waaw, daara ji boobaak léegi li mu am ci ay résultats, ñu ngi koy sante suñu Borom, ndax ci diiru 10 at bi 51 xale mokkal nañ fi Alxuraanul Karim, nga xam ne fi lañ dalee jàng ba taree fi kaamil bi, yoo xam ne Du faaw ren bi bokkagu ci. Ñi mokkal ren war a tari conférence muy le 26 août bii ñu nekk nii, bii di ñëw, ñu war ko def fii ci mbaalu Daaru Xuddoos. Ñi war a tari ci conférence boobu bokkaguñ ci. Am 10 at yi weesu daal, 50 xale yu jigéen ak benn tari nañ fi alxuraanul karim. Am ñeneen ñoo xam ne nag am na ñu wàcc, ñoo xam ne demoon nañ bay jege, waaye léeg-léeg gàllankoor day dab nit, seenum njàng arrêté. Ñu koy sante suñu borom nag bu baax a baax, ndax xëy na daara am na at yu toll noonu génne résultat bu ëpp boobu, waaye tamit daara am na at yu toll noonu te génnewul sax xaaj boobu. Kon ñu koy sante suñu borom bu baax a baax, ndax yéene ji rek ak jubluwaay bi mooy yar jigéen ñi, jàngal leen, def alxuraan ci seen dënn yi, ndax jàpp nañ ne alxuraan ku mu nekk ci sa dënn, li ñu bëgg ci yow dinañ ko am incha allah. Waaw, loolu ñu koy sante suñu borom bu baax a baax. Fii nag daaw lañ fi ñëw, at rek lañ fi am. Le 2 août bi, tey la 13 defe naa, le 2 bi passé rek lañ fi am at. Waaw, toxal si daara ji nag mu xaw a xat ci ñun, ñu ñëw fii. Ñu sant bu baax nag sëñ Abdou Samad mu sëñ Chouaïbou, jaarale cant gi ci sëñ Ahmadou Mbacke mu sëñ Fallou sëñ Chouaïbou, ndax jamono bi ñuy ñëw fii ñu ngi doon wër kër gu yaatu buñ mën a def daara. Boobu sax location lañ doon wër, mu xawoon a jafe nag, ndax période bi boobu jege na màggal gi ak nawet bi, ñu sonn ci lool nag. Waaye biñ demee ba waxtaan ceeg moom ne ko mu boole ñoo ay courtier ñu mën ñu wutal kër, ci la ñu jox xalaat bi ne ñu waxtaan ak sëñ Abdou Samad ba xam ndax sëñ bi kër gi da koy abale rek te yàlla rek tax. Waaw, bi mu ci waxtaanee sëñ bi nag, wax dëgg yàlla sëñ bi def ci lu kawee suñu njort, ndax doy na sëkk rek mbaax nga abal kër koo xam ne xamoo ko. Yàlla xam na ne bim ñuy abal kër gi ba mosuñoo gisee. Waaw, waaye sëñ Ahmad daf ko wax rek, mu wax ca lu daw yaram, fekk dafa tukki, waaye vocal bi ma ko dégloo sama yaram dafa daw, ndax daf ne ko loolu moom wokkatu bu dajee gestu la, ndax man kër ga daaray Serigne Touba laa ko bëggoon def. Kon bu ma gisee surtout Serigne Touba bu fa bëgg a ne, loolu moom jëruma woon a laaj, mënoon ngeen ko def ba noppi, wéyal ko ba noppi, donc ma ci wax dara. Kon loolu ñu koy sant, di sant doomam Serigne Mouhamed, moom it jàpp na ci bu baax a baax. Waaye di sant nag sëñ Amsa bu sëñ Chouaïbou, moom wax dëgg yàlla keroog bis ba daara ji ubbee le 13 février boobu, avant jant di so ñëw na fa. Bis boobu ba bisu tey bi may wax ak yow, 10 at yi moom ñu ne ko ànd, musul bàyyi. Damay wax toujours ne bu ñu amoon ñetti sëñ Amsa ci daara ji, wallaahi kon suñu coono dina jeex. Waaw, ñu ngi koy sant nag bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla guddal fanam, may ko wér, barkeel njabootam. Li muy sàkku daal nga xam ne dara weesuwu ci lu dul ngërëmu Serigne Touba, yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam. Sëñ Abdou Samad moom yàlla fay ko, bàyyi ko fi lu yàgg yàgg. Te bi ma ñëwee itam li ma wax bokk na ci, dafa woowaa koñ bi yëpp bañ ñëw. Keroog laa ko njëkk a gis, mu ne leen kii sama doom la, man la fi nekkal, ndax li muy def maa ko waroon def te mënuma ko. Daal di bind kayit signé jox ma, jox doomam, ne ma kër gi li feeg yaa ngi fi, donte 100 at la, yaa ngi fi di jàng alxuraan, kenn du la ko laaj. Sànce bee nga am ca ndindi bu ko yàkkamti, defe ko ni nga ko mënee ba mel na mu war a mel, nga doog caa dem, jëla sa temps, jëla sa temps. Loolu nag baax mënu ko weer, te ñun xam nañu kër gi bu fekkonte ne dañ koo jël di ci fay location, dina metteeg ñun, dina metteeg ñun wax dëgg yàlla. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci jàppandal gi ak ndimbal li. Waaw.
Macha allah, macha allah, muy lu am solo loo xam ne tubaarkàlla feeñ na ci taxawaayu sëñ Abdou Samad mu Sëriñ Chouaïbou. Moom damay faral di wax ne lii sa wajur wa sëñ Mamoor waxoon wajuram rek, sëñ Mamorum sëñ Fàllu rahimahullahu taala, dafa waxoon sëñ Chouaïbou ne ko xaami shariati fi Touba mujaddidi diini Mustafa al haq israaran wa ilaana. Xam ne moom gardien sharia la, waaye mujaddidu diinil islam la. Kooku comme sa waajur nag, yaakaar naa taxawaay boobu nga mën a am. Sëñ Abdou Samad moom taxawaayam ci daara moom dem na àdduna bi yëpp xam nañ ko. Li mu ci mujjee def barki dem rek gis nañ ko, mooy waxtaan ak président ba mu jël ñu baree bari ci suñ daara yoo xam ne dañ leen a tëjoon kaso, mu génne leen ngir ab taxawaayam. Loolu nag jàpp naa ne bu defee lii itam lu dolli ko waat ca loola la rek. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko fay yàggal damay ko ak wér. Sëñ Amsatu moom mi ngi noonu, Asadul Xadim la, moom dafa taxaw rek ci liggéeyu sëriñ bi wàll yëpp, xaside yi ak alxuraan yeeg murit yi sëñ Tuubaa yi, macha allah. Kon di ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu taxaw leen ñoom ñëpp, macha allah. Résultat yi nga xam ne wax nga ko fi itam lu kawe njortu la, ndax yaakaar naa 10 at bu ci 50 xale yu jigéen wàcce alxuraan, loolu bu yaatu woon ci dëkk bi, kon léegi liñ bëgg ci soxna yi ñu am ko. Dañuy wax ne boo bëggee defar ab société, defaral jigéen ñi. Bu jigéen ñi baaxee rek lépp baax, waaye bu jigéen ñi yàqoo rek lépp yàqu, macha allah. Kon xam naa dañuy ñëw kon léegi ci projet bi nga xam ne moom nga am dindi nag.
Muy daara ji nga xam ne danga koy boolewaale ak yéene ji nga xam ne moom nga am ci daara ji, fi nga bëgg mu egg fa. Ñëwaale ji ci projet bi nga xam ne moom nga fa am, tolluwaay bi ak ni nga ko bëggee, ak itam taalibe Sëñ Tuubaa ak mbokki jullit yi nga xam ne bëgg nañ lu baax, fu ñu dégg lu baax def ci seen loxo, ñoom itam nga woowaale leen ci liggéey boobu incha allah.
Ñu ngi sant nag bu baax suñu wayjur woo xam ne duñu ko fàtte ba keroog ñu koy fekki, muy Serigne Mamour Cheikh Mamadou Fadal. Kooku daanaka suñu rangoñ du fer ci moom. Bari na situation yoo xam ne bu ci daara ji tollee rek ma yëg ne nekku fi, waaw, ma yëg ne sëñ Mamour nekku fi. Loolu nag waaye suñu boroom moo bëggee noonu, kenn du xëccoo ak moom. Ñu duñu deñ di ko ñaanal, di ñaan suñu boroom bépp xaraf alxuraan bu ñu jàng ci daara ji ba ba àddina tukki, yàlla na ko fekk fa mu nekk, te yàlla teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi. Taxaw nañu ba tàyyi biir ak biti. Bëri na lu ñu sekkoon ak moom loo xam ne ku dul man ak moom ak yàlla xamu ko. Loolu nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di sant itam ñaar ñoo xam ne mënuma leen ñàkk tudd ci way juru ndongo yi, muy ku tudd Serigne Lamp Mbeng. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko sant. Xam naa sax lii du ko gënal. Ñi may bëgg, ñaar ñi may bëgg a tudd ñëpp, loolu du leen gënal, sëñ Lamp ak ku tudd sëñ Omar Niass. Ñoom ñaar ñooñu dey dañ leen di bàyyeeg yàlla rek mu fayal ñu leen Serigne Touba mi tax ñuy def. Waaye daal seen taxawaay ci daara ji, wax dëgg yàlla, mënuñu ko tudd, mënuñu ko tudd. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant jàngalekat yi ñëpp ci jàpp ci daara ji, ndax ku ne xam na ne daara dafa metti, nekkul ne borom daara ji kese moo ko yor, ndax fu ñuy tàmbalee rek mooy waajur yi. Tey jii bu fekkonte ne dangaa ubbi daara di jàngale te benn xale ñëwul, doo am daara. Faaw xale yi ñëw, ndongo yi nga doog moo doog a mën a tudd daara. Ñu sant waajur yooyu nag ci seen confiance ci daara Soxna Mominatou. Ba ñu jàppee ba léegi mosuñoo bàyyi, ñu continuer di ci jàpp, di taxawu daara ji, di joxe seen xalaat, di sonn. Sant ñi nekk ci liggéey bi yëpp, jàngalekat yi, ndax tamit résultat yu toll noonu buñ ko amee, ñoom jàpp nañ ci. Benn nit mënul loolu. Ñi di yor wàllu cet gi, ñiy fóot, ñiy togg, ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ciy jàpp rek ci daara ji. Di leen sant bu baax, di sant dëkkandoo yi, ndax tamit dëkk ak daara dafa metti, te bëri na ay coono yu ci nekk yoo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu xajoowul woon tamit dina metti. Muy fii, muy ndaamaatu ga ñu jógee, nga xam ne dëkk nañ fa 9 at, kenn amul seen fay. Yal na leen yàlla fay te taxawu leen, barke alxuraanul karim. Chantier ba ca Ndindi nag, liggéey ba def na 4 at biñ ko tàmbalee léegi. Ñu ngi ko tàmbalee woon 2020, mi ngi tolloon ci juróom benni terrain. Tàmbali nañ fi ñaari bâtiment, administration bi ak jàngu bi xale yi war a jàngee. Ñaari bâtiment yooyu rek kuule nañ ko, waaye nag ca la yam, dañ ko kuule rek daal di taxaw. Am na nag ay mbokk jullit yu ci jàpp, waaye nag gën nañoo soxla ndimbal, ndax chantier bi ku ko gis xam ne du lu ndaw. Xale yi war nañoo am appartement fii ñuy jàngee nii, war nañoo am feneen foo xam ne fa la ñuy fanaan bokkut ak fee, war a am foo xam ne fa la ñuy xewloo, war a am bâtiment boo xam ne jàngalekat yi fa la ñuy dëkk, war a am beneen bâtiment boo xam ne mboolem ñiy liggéey ci daara tey ay jigéen foofu la ñuy dëkk, ndax dañoo am jàngalekat yu jigéen, am yu góor, am ay toggkat ak ay fóotkat ak ñëpp. Loolu yëpp nag boo ko xoolee projet la boo xam ne bu mag la. Buñ koy tàmbali itam yaakaaruñ ci ko dul suñu boroom, alhamdulilah, ndax fi mu agsi nii ndimbalul yàlla la. Waaye nag ñu ci gën a tàllal loxo jullit yi, di leen sàkku seen ndimbal ginnaaw suñu boroom, ñi jàpp ci liggéey bi, jàppale ñu ci ba ñu mën a gën a yaatal liggéey bi, ndax foofu moo gën a yaatu, moo gën a neex a fa lañ gën a mën a fa la ñuy amee daal liñ bëgg ci xale yi. Jàpp nañ ne foofu rek lañ ko mën a amee. Moo tax ñu ci sàkku ndimbal, ñu ñëpp jàpp ci ba ñu mën faa yóbbu daara ji incha allah. Su boobaa liggéey bi dana gën a mucc ayib, danañ ko gën a mën a amee niñ ko bëgg, ndax bu ñu sañoon tam comme daara ni mu bindoo, du xale yi ñëpp la yàlla jagleel ñu mokk alxuraan. Moo tax bu ñu sañoon am ñoo xam ne bu ñu demee ba toll ci benn âge bi te mokkaluñ, ñu mën leen a jàngal métier moo xam ne bu ñuy génn ci daara ji dañuy génn rek mënal seen bopp. Waaw, ñu mokkal ba pare te seen waajur yi bëgg ñu toog fii itam, ñu boole jàng ak jàng métier, nga xam ne bu ñuy génn lépp la ñuy mën. Projet yu bëree bëri daal mu ngi suñ kanam, ñu ci sàkku ndimbal bu baax a baax.
Ok, jërëjëf soxna Maxawa ci liggéey bu am solo boobu, macha allah. Li moom ak dogu dëgg la, waaye aw fit la, waaye jom la nag wax dëgg yàlla, ndax doon soxna teewul mu xam ne war naa liggéeyal maamam Cheikhuna Ahmad al Xadim ci alquranul karim, mu jël léppam def ko ci alquranul karim, waaye nag am yéene nag bañ ko cof, def ko projet bu rëy rëy boo xam ne wax dëgg yàlla ni mu ko waxee ay millions yu baree bari la war a doon. Loolu nag ñu ngi tàllal loxo mboolem ñi nga xam ne Ay mbokki julli leen di ay mbokki taalibe, suñ borom am lu mu leen dénk te ay liggéeykati Serigne Touba. Ab bunta ngi nii, buntub suñ borom a ngi nii, waaye barabu liggéeyukaay Sëñ Touba ngi nii boo xam ne lu fa waay def na jàpp ne sëñ bi la ko defal. Ndax sëñ Saliou kat waxoon na ne fu ne mën nga faa xëy di nattale naan xëy naa ci toolub sëñ Touba am déet, ba mu des toolub alxuraan. Ne saa yoo ci xëyee rek da lay wóor ne maanaam sëñ Touba nga fekk ci toolam mu yor goppam, nga ñëw jël sa gopp di ko jàppale ci tool bi. Kon lii liggéey bu am solo la boo xam ne tubarkàlla, ñu ngi ñaan suñ borom mu eggale ko nga am ko ni nga ko bëggee. Xam naa ko li ñuy ñëw mooy ci bis bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy conférence bi nga xam ne moom la ñuy def ci daara ji, te dongo yi mokkal alxuraan fas yéene tari, ñu koy defee ci mbaarum Daaru Xuddoos. Nga ñëw ñu ci bis bi ak programme bi ak ni nga koy wootee, incha allah.
Waaw sëñ bi, conférence bi ñu ngi ko jàpp le 26 août incha allah, di ko defee mbaarum Daaru Xuddoos muy Liwaawul Xamdi. Programme bi mi ngi tàmbali 9h ci suba. Bis bi itam li ko tax a jóg rek mooy xale yi nga xam ne ñoo wattu alxuraan ci at mi, ñu teral leen ci, sargal leen ci seen kanam waajur yi, waaye seen kanam moroom yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji te toll ci jàng, ñu def ko ngir soññee leen ko, ñu xam ne bis bi mi ngi leen di xaar. Su ko defee ñu gën a mën a góorgóorlu pour mën a bokk ci ñooñ ñuy sargal bu beneen yoon incha allah. Du nekkut ne nag xale yi alxuraan ji foofu lañ koy taree, maanaam loolu bisu sargal la rek, waaye alxuraan ji moom ci biir daara ji lañ koy testé. Xale bi bu mokkalee dinañ ko, jàngalekat bi daf koy saytu ba yëg ne mokkal na, mu wax ñu ko. Bu defee am na mbokk mu baax mu ñu wax Sëriñ Abdul Xuddus Jóob, moom ci daara ji la nekkoon, bu yàggul rek la ber daaraam, moom it di ko jàmbaare, ku sell, nit ku baax, ku am jom, ku ñu am yaakaar ci daaraam. Yal na ko Yàlla sàmm taxaw. Mokkalal na fi 10 xale avant muy dem. Moom nag foofu la ñuy yóbbu xale yi, dañ leen yóbbu foofu wala ñu yóbbu leen aafe rek ci sëñ Xaadim. Ñaari bërëb yooyu benn lañ leen ci yóbbu. Bu ñu leen yóbboo nag ñu tari foofu ba gis ne mokkal gi wér na, dinañ ko sante Yàlla, waaye duñ ca yam. Dañuy woo waajuru xale bi ci boppam ne ko sa doom ji kat mokkal na alxuraanul karim, léegi liñ bëgg mooy yow ci sa bopp ñu indil la ko sa kër. Bu ñëwee moo xam yaa koy teel wala da ngay xool ku la doy mu teelal la ko. Bu ko defee ñu yóbbu xale bi mu dem seen kër, dina fa am 3 fan, 4 ba 5. Waajuram mooy xool ku ko neex mu teelal ko. Liñ ci jublu itam mooy bu fekkee waajur yi gis na ne ñun liñ gis teel na ko, alxuraan ji doy ko, su boobaa nag ñu doog a wéyal nag validé ne xale bi mokkal alxuraan, ñu mën koo boole ci ñuy tari ci conférence. Waaye bu fekkoon dafa dem kër waajuram, waajur wu teel ko ne ah man kat li ngeen ma waxoon bi ma ko xoolee gis naa ne mokkal gi des na, dañuy yëg ne ñun ñëpp dañuy làmbatu, waaye gis nañ ko ñu gën a xarañ. Su boobaa dañuy delloo si xale bi dugalaat ko ci biir xalxa yi mu dem jàngiwaat. Waaw, bu fekkee waajuram gis ka ko téyel gis na ne loolu doy na ko itam, noonu la ñuy def. Waaye daal benn xale du dem fee di tari alxuraan ci conférence bi lu dul dañ koo téyel ci biir daara ji, yóbbu ko aafe wala ci Abdou Xudoos mu tari, ñu yóbbuwaat ko këri waajuram mu tari ci seen kanam ba ñu yëg ne mokkal gi wér na, mu doog a tari ci conférence bi. Li muy tari ci conférence bi moom daanaka lu tolloog benn sumun wala ñaar lu muy barkewle ci kanam mbooloo mi la, waaye mokkal gi moom du foofu lañ koy seetee. Loolu rek lañ jublu ci bis bi. Waaw.
Waa kay, jërëjëf soxna Ma Xawa ci kàddu yu am solo yi. Day mel ni kon ñu ngi ci catul jotaay bi. Xam naa li ngay jox rek, bu ko defee nga daal di indi kàddu yu mujj yi ak loo ci bëgg a toftal ci ay cant ak yu mel noonu, incha allah.
Waaw, kàddu yi de xanaa kàddu yi cant rek, kàddu yi cant, di leen sant bu baax, di sant itam suñu nijaay ju baax sëñ Alaaji Njaay Seex Ñingi, moom moo ñu booleeg waa Bichri. Wax dëgg Yàlla taxaw ci taxawaay bu rafet a rafet, yéene ju rëy, moom it ba daara ji ubbee ba tey mu di ko ànd ak ñun. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal yéene ci alxuraan karim, yàlla na ko Yàlla mottali. Di sant ñépp, sant bu baax a baax, di sant nag soxna Muminatu bintu Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom lañ tudde daara ji, moom moo suñu wayjur wu jigéen soxna Maam Bousso, doomu sëñ Ilimaan la, mu sëñ Abdou Dia du yooli. Wayjuram yëkkati woon ko jox ko soxna Muminatu mu yar ko. Mën naa wax ne moo ñu tànnal wayjur, ndax moo yar sama wayjur wu jigéen ba tànnal ko sama wayjur wu góor, jox ko ko ñun ñii ñu judd ci. Looloo tax nag bi ñu tàmbali daara ji ñu gis ne soxna moomi moomu ñun ko sëñ Fàllu gi ñu nga xam ne dañoo sant Yàlla ci bokk gi ñu fi bokk, moom moo ñu ci boole. Amuñu dara nag luñ ko mën a njukkale lu jël bërëbu alxuraan karim bi askanale ko, waaw, mu te tax ñu mën koo jot. Ñu ngi koy sant, di sant njabootam soxna Barakatu, soxna Baali, soxna Maam Faati, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Sant sama mbokk yépp nag, sama waa kër baay seetaanuñ ma benn yoon, wax dëgg Yàlla ñu ngi may jàppale ci liggéey bi zahir ak baatin. Ñaanal sama ñaari wayjur yépp, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi te wér.
Ba ma matal seen sama yéene ci ñoom. Di sàkku itam mbokk jullit yëpp ñu ñaanal ñu liggéey bii ñu bañ cee gis suñu bopp mukk. Yàlla defal ñu ak sell, musal ñu ci ngistal, te Yàlla tawfeexal ñu ba ñu dund ci Alxuraan, dee ci, dekk ci. May sant tamit sama mag ju baax, sëñ Maxtaar bu sëñ Modou Bousso Dieng. Moom tam jàpp na ci daara ji bu baax, mi ngi ciy jàpp toujours, mi ngi jàpp ci daara ji, mi ngi ñuy jàppale ci biir ak ci biti. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko fan bu gudd ak wér. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal yéeneen ci Alxuraan karim, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Jërëjëf soxna Mahawa, ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci daara ji ak ni ñu ko fekkee ak programme bi, tubaarkàlla, ak résultat yu am solo yi nga xam ne feeñ na ci liggéey bi. Waaye bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal muy le 26 août incha Allah, muy conférence boo xam ne daara soxna Mominatou Mbacké bin Cheikhul Khadim ñoo koy amal ci mbaarum Daaru Xudus Liwaawul Hamdi. Programme bi tàmbali 9 heures incha Allah, ñu ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalib yëpp. Kon mi ngi noonu, kon seen émission bi nga xam ne moom mooy kàddu daara yi, ñu woon tey fii ci daara yi soxna Mominatou Mbacké bin Cheikhul Khadim ci njiitul soxna Ma Xawa Mbacké moom Serigne Bassirou Sëñ Fallou. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala taxawu ko te eggale ay yéenam yëpp te baril ay kemam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأت
Mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bi ñu jógee Daarul Xuddus, daara yi soxna Mominatou Mbacké bintu Cheikhul Khadim te soxna Maa Xawa Mbacké moom Serigne Bassirou Sëñ Fallou di jëwriñ ja, di bërëb boo xam ne bërëb bi nu nekk nii, Sëñ Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou, jàmbaari Sëñ Tuubaa jooju, moo ko abal, mu nekk di fa moo xale yi, di fa jàngale, di fa yar. Waaye bërëb bii ngeen jàkkaarlool ci Ndindi nag mooy bërëb bi nga xam ne moom la fas yéene defaral boppam. Ngeen gis bërëb bi noonu, muy terrain bu yaatu boo xam ne tàmbali na fi ab liggéey bu am solo. Bokk na ci bâtiment yi ngeen jàkkaarlool bërëb bi nga xam ne fi la xale yi war a jàngee, ak bërëb bi nga xam ne moom mooy doon dëkkuwaayam. Mu des yeneen bërëb yoo xam ne war na koo taxawal fii ci Ndindi, ci daara ji nga xam ne mooy daara yi soxna Mominatou Mbacké bin Cheikhul Khadim. Bokk na ci bërëb bi xale yi war a jànge, bokk na ci bërëb bi nga xam ne moom la xale yi war a noppaloo, ak bërëb bi nga xam ne fi la jàngalekat yi war a dëkk, ak bërëb bi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo yor daara ji, ñi ci jàngale ak ñi taxawu dong yi ci la ñuy dëkk, ak barab boo xam ne fa la xale yi di xewloo. Loolu lépp nag muy liggéey boo xam ne koo ko gis xam ne laaj na xaalis bu baree baree bari. Moo tax nag mu ci tàllal loxo mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoo bokk Serigne Touba ci liggéey bi nga xam ne liggéeyub Serigne Touba la. Képp koo xam ne ba nga cee dugal sa ñaq, incha Allah, numéro yooyu nga xam ne mooy affiché ci écran bi, boo ci wootee incha Allah bi di nga jot soxna si, mooy soxna Mahawa Mbacké moom sëñ Bassirou sëñ Fallou. Bu ko defee nga jàppale ko ci liggéeyub sëñ Touba bi nga xam ne mooy liggéeyu alquranul karim. Kon soxna saa ngi tàllal loxo ñëpp, barab baa ngi noonu ci Ndindi Abdou. Incha Allah soxna si fas yéene bi taxawal daara joo xam ne daara ju mucc ayib lay doon, daara joo xam ne xale bi dafay jàng alquran, waaye dafay jàng xam-xam, waaye dafay jàng métier, waaye dañ ko fiy yar ba mu mel ni mu war a mel.
يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.